Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy teewlu fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Di leen di wax woy leen di abonné ci seen chaîne YouTube bi nga xam ne mooy IYAT TV, ci seen jàngat yu am solo yi nga xam ne rek ñi ngi koy faral di dikk ak yéen. Niki tey nag ñu dikkaat ci li nga xam ne rek moom mooy actualité bi, fas yéene waxtaan ci procès ki nga xam ne moom mooy kii di maître El Hadji Diouf, dontele niki démb gannaaw nag biñ koy diglu ci problème yi nga xam ne rek jotoon na ko am ak ay avocat yoo xam ne ñi ngi ci biir réew mi ci dossier ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, Adji Sarr, boole koog nag jafe-jafe ya nga xam ne am na ko ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh Bara boroom def gis. Niki tey ñu fas yéene dikk ak yéen ci jàngat yooyu. Di leen di ñaan nag ngeen di woy di abonné te ngeen di bës cloche de notification bi, dina ci am solo. Gannaaw nag bi ordre des avocats daa dee mujje woon a yëkkati kiiraay gi nga xam ne moom moo muuroon kii di maître El Hadji Diouf nekki weer yi ñu génn, ci nekkat ñàkk tee li nga xam ne moom mooy aw lamiñam ci bépp mbir moo xam ne secret la, te képp koo xam ne yaa ngi ci bërëb di fa liggéey, danga war a respecter, sàmmonte ak secret yooyee nga xam ne rek liggéey boobee moom la àndal. Moom mii di maître El Hadji Diouf nag daal di woon a sàngi sag boobee nga xam ne avocat yi amoon nañ ko, gannaaw nag ay wax yu baree bari yoo xam ne génn na ci dossier ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, Adji Sarr, ba taxoon ñi di ordre des avocats daal di woon a mujj mer ci mbir moomee, ba taxoon ñu daal di yëkkati li nga xam ne moom mooy mbalaanu kiiraayam pour kat ne ay mbiram il faut que dinañ ko càmbaraat. Càmbaraat googee nag waraloon mu am lu mat ay fan kenn digluwu ko. Niki démb nag lañ ko daal di taaj pour nag fas yéene koo àtte. Àtte googee nga xam ne nag amal nañ ko nekki démb, daal di nañ koy mujj boolewaat ci seen biir, mu continuer maître ga nga xam ne rek ma ngi ko doon wuyoo di avocat, moom mi nga xam ne mooy maître El Hadji Diouf. Wante kat daal di teg ab daan ci kawam lu toll ci 8 weer. Lépp loo xam ne nag def na ko ci diggante bi muy ay njuumte yoo xam ne dafa jëm ci wàllu yëkkati lépp loo xam ne sutura la ci bërëb ba ngay liggéeyee, mën nañ koo tegaat yeneen daan yoo xam ne dàqam définitivement xaj na sa. Loolee nekk ay dogal yoo xam ne jib na nekki démb gannaaw bañ ko boolewaatee ci seen biir. Wante kat wax jooje nga xam ne nag yëkkati woon na ko niki moom mi nga xam ne moom mooy maître El Hadji Diouf ci dossier ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, Adji Sarr, nekkat Ousmane Sonko moom moo def liñ koy tuumaal, maanaam viol ba nga xam ne rek Adji Sarr daal dina koy yëkkati ne lu mat ñaari yoon jàpp ñett sax yegg nañ ko ci kawam. Moom mi mu dëggal mbir mi ni mel. Est-ce que nag loolee lu am la, waaw wala déet? Ñu baree bari nekkat dossier buñ ko chargé la pour kat manigaas ci lépp loo xam ne dafa dellu ci wàllu politique. Politique boobee tax mu daal di salteel lu baree bari, ba sax tax képp koo xam ne da ngaa bëggoon a nekk avocat sax da ngay mujj ne kat bu ma naree mel comme maître El Hadji Diouf, yàlla bu ma ko nekk. Ndaxte kat la tax ñu teg leen fa moom mooy na nga fa séenee xool nit ki lim def, est-ce que lu yanu maanaa la wala lu yanuwul maanaa la, ci defin ba ci sax ci gisin. Loolee waral képp koo xam ne dangaa am ay jafe-jafe ak yoon, ñu woo koo xam ne xam-xamam màcc na ca mbir moomee pour nag mu fas yéene la défendre. Défendre googee nga xam ne nag moom lañ doon xaar te tamit di ko yaakaar ci ki nga xam ne moom mooy maître El Hadji Diouf. Li Olof Njaay di wax rek, yaakaar dafa mujj daal di tas. Li tas yaakaar nag mën nañ ne du lenn lu dul moom mi nga xam ne mooy maître El Hadji Diouf, gannaaw bi mu jëfee jëfam jure yi ji nga xam ne rek ñu baree bari ña ngi koy jaaba jonge, maanaam di am njaay andil Jóob nekkat moom mi nga xam ne mooy maître El Hadji Diouf dafa daal di ñàkke kersa, ñàkke teggin bu baax a baax ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Wante sax loolee du wax yi tatimit du kaa bi, ndaxte gis nañ kii di Cheikh Bara Ndiaye borom def gis mujjoon a génn daal ne kat maître El Hadji Diouf dafa damm daanu ca nawle ya. Dontele nag ba tey xamaguñ kan moo am dëgg ci seen diggante ñoom ñaar, ndaxte kii di maître El Hadji Diouf moom gis nañ ko mu daal di génn, te ba mu génnee nag lim def du lenn lu dul daal di Taxaw sol li nga xam ne moom mooy ab moyem di jumelé kene kat kii di Maître El Hadji Diouf, li nga xam ne wax na ko dara nekku si, te tamit taqewul laalewul, ndaxte kat man mi nga xam ne maay Maître El Hadji Diouf, maa ngi nii, gis ngeen ma, maa ngi jumelé, te tamit sama yaram dara nekku si, amul lenn loo xam ne rek mi ngi may metti wala lenn sax loo xam ne sentir naa ko ci sama yaram. Xanaa bu fekkente ne woon sentir naa dara ci sama yaram, da ngeen gis ne kat feeñ na bu baax a baax. Te man fi mu toll nii maa ngi jumelé, te tamit maa ngi taxaw jàpp sama bopp di def li nga xam ne moom mooy samay entraînement comme na nga xam ne rek noonu laa ko sentiré. Loolee nag nekk teggi ay tuuma ci ki nga xam ne moom mooy Maître El Hadji Diouf ci wax ji nga xam ne rek nee na kii di Cheikh Bara moo ko daal di mujj fental. Loolee nag moom mi gëmu ko. Te sax mbir moomee nga xam ne rek def na ko nekk loo xam ne kenn digalu ko ko, ndaxte nag ba ñu lever li nga xam ne rek moom mooy mbalaanum kiiraayam pour nag fa seenee xool li nga xam ne moom mooy ay mbiram, moom mii di Maître El Hadji Diouf, diggante boobee dafa mel ne woon sax koo xam ne tey dafa rakkaaju. Ba gis nañ interview bi nga xam ne sax moom la doon def, ba muy woo boppam boolewu ci sax maître pour nag jox respect ñi nga xam ne rek ñoom ñoo joxe woon ndigal li ni mel. Ndigal loolee nag gannaaw bi mu jibee, mu daal di mujj amati ak problème ki nga xam ne moom mooy Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye nag jamono yi ñu toll nii mën nañ ne moom it am na lu ko doy sëkk, nekk ab jàngat bu yaatu boo xam ne fas yéene nañ see dikk ak yéen, àndi si ak yéen, tojal leen ko incha Allah. Ndaxte kat gis nañ jamono yi ñu toll nii ca histoire ba nga xam ne rek ma ngi ko doon nettali ba am yennati njuumte yoo xam ne rek jotoon na saa am, dontele taxaw na sax daal di jéggalu ak lu ci manti xew dinañ ciy dikkaat. Wante ki nga xam ne moom mooy Maître El Hadji Diouf moom daal di mujj taxaw nag yàq lu mel ne mbelengaan ki nga xam ne moom mooy Cheikh Bara, ne kat Cheikh Bara du nit koo xam ne kuy wax dëgg la, ndaxte ni ma ko waxee waxoon naa leen kii nii nit la koo xam ne tout le temps contraire rek lay wax, te nag weddi gis bokku ci. Loolee nag nekk mbir mu nga xam ne rek weddi gis bokku ci ga si nga xam ne moom mooy Maître El Hadji Diouf daal di waxoon ki nga xam ne moom mooy Cheikh Bara, ñu baree bari ne kat loolee dëgg la. Est-ce que nag dëgg la wala du dëgg? Loolee nag nit ku nekk yaa mën a juger sa bopp, ndaxte kat Maître El Hadji Diouf lim def leeral na lu baree bari, génn daal di def li nga xam ne rek moom mooy ay échauffement que ne kat dara dalu ko. Mais nag nit mën naa nëbb boppam te diggante bi xaw naa yàgg, mën nañ ne kat mat na 3 fan sax avant moom mii di maître di génn pour nag weddi ki nga xam ne moom mooy Cheikh Bara ca mbir moomee nga xam ne tuumaal nañ ko ne kat moom mii dafa damm woon gannaaw li Cheikh Bara wax ne Diouf daanu na ca la nga xam ne moom mooy nawle ya. Di mbir moo xam ne nag mbir mu reetaanlu la, wante kat jara def li nga xam ne moom mooy ay taxaw jàngat ne kat géewu politique bi yàqante gi nga xam ne mi ngi ci biir ba sax yegg ci yematul ci wàllu politique rek, wante wàllu famille sax dañ kaa mujj ñoddi di ko dugal ci li nga xam ne moom mooy politique bi. Te nag politique buñ demee ba dara des fi lu dul famille, nañ xam ne nekkatul politique politicien rek, wante kat bu doon politique kese la, nit ku nekk mën ngaa jam sa morom ci wàllu politique, ci wàllu xam-xamu politique. Wante kat ñun nañu koy defee léeg-léeg da ngay seetlu ne ñaawteef lool sax moom moo ci am, di ko ñaawlu bu baax, di leen di jaajëfal.